Bismillah, Mbàkke.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma inni anhaytu tahayyu'i ila ma tuhibbu wa tarda haqiqatan bika fi yawmi sabti. Ci la ko tedd ki waxee ni illa ya xaada bi nabiyal xasda wa fi basatini uddimul xasda. Ci bisu gaaw bi ci la waxee ni itam hurubu ahli badrin al usudi axsadi adaaya wa nafat xasudi. Ñu jégalu ci kàddu yi ginnaaw bu ñu ziyaare ku baax ki, di ziyaare kilifa yépp ak ñi ñu yilif, di ziyaare te yéene jàmm ni nu ko yéenee suñu bopp, képp ku dëkk ci réew mi, képp kuy nit ci Afrique ak àdduna bi yépp, di yéene jàmm ñépp, di fàttali ni ko tedd ki wasalaamu ala man ittabaal huda la wax. Ki koy am jàmm mooy kiy jubal réew mu am fu mu toll. Nuy jégalu sëñ bi kàddu yi ngir fees gi ba mun noo ñàkk bañ a wax, waaye wax bi dafa am fu ma koy joyal, fu ma koy tàmbalee. Sëñ bi dafay nekk, nekkal fi ku tedd ki, nekkal fi almuridiya, nekkal fi lislaam, nekkal fi Sénégal, nekkal fi Afrique, nekkal fi àdduna bi yépp, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Man de googu yëg laa am ba tax ba ma tàmbalee def ci moom ay taalif, booba ay kilifa ma ngi fi. Bi mu demee ba yilif ñépp itam, la ma doon def ci moom ci ay taalif, ci li ma gëm ci moom ak li ma yëg ci moom, li ma ko continuer di ko def ba suñu jonni tey. Réew mi am fu mu toll, am lu mu laaj. Ma jàpp ni yowmal xiyaam bu ñu demee ci kanam ku tedd ki, képp koo xamante ni bii ab seex nga wala mu cëral la dara di la ko liggéeyloo, moo xam ci Tuubaa nga nekk wala foo mën a nekk, ëllëg dinañ la taxawal. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, laaj la ni la Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba ñu ko jiitalee ci almuridiya, ku tedd ki jiital ko, ñu cërale la ca lii, lu doonoon sa taxawaay? Ñun ñëpp dañu koy laaj. Moo tax ñu jàpp ni doon na rafet ci ñi ko gën a jege ak ñi muy liggéeyloo ñëpp def benn dànk, xool njabootu ku tedd ki, kër gu ca nekk, taaw ba bu munte ñëw, yebal ka mu wóolu mu teewal ko ci sëñ ba. Ñëpp teew fa, ñu ne ko réew mi, nit ñi, ku tedd ki dafa yërëm jaam ñi ba looloo ko fi indi fii, loolu ko indi ak dunya, mu waxee ko nu nekk. Te waxoon na ci njàlbéen ne xadda anqanil yawma hubbul ahli wal watan xam darki maa li zawil anwaari wal fitan. Ñu bëggoon Mbàkke yërmande ji ni nu koy gën a yaatale, nu wax fii ci sa kanam, wax ak ñi nga xamante ne bii ñoo di ay murit jëkk, waaw, soog cee teg waa lislaam bépp, soog cee teg waa réew mi yépp, ndax sëñ bi ñëpp la jaboote. Waaye nag dafa am ñoo xamante ni bii ñoom la gën a war a waxal, mooy ñi ni Sëriñ Tuubaa la ñu yaakaar te nëbbuñu ko. Ñi ni Sëriñ Tuubaa la ñu yaakaar te nëbbuñu ko, am na ñu ko yaakaar te feesaluñ ko. Waaw, waaye lislaam bépp, Sëriñ Tuubaa bi muy ñëw fii yeesal lislaam moo ko fi indi fii ak sowe jaam ñi. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzahun fa man arada al xayra fii kiltayi daarayni fal yaluz bi. Ñooñu bu ñu dajaloo ci sëñ bi, ñu xam ne kër yëpp ñi Sëriñ Tuubaa jaboote ñëpp a ngi fi, ñi nga xam ne ñoo di ay seex ak ñëpp a ngi fi. Ñu wax sëñ bi ne ko sa yërmande yaatu na, sa mbaax amul fu mu yem, waaye réew mi nii muy demee ak gone yi yii ñuy def ba yi ñuy def ñu ci boole ak Tuubaa ak Mbàkke, lanu bëggoon nga may nu nu wax ak murid yi. Bu leen sëñ bi joxee ndigal ñu wax, ñu fàttali murid yi lan mooy sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar, ñu fàttali ko murid yépp. Bu ko defee kenn ku nekk sa doom bu doon lakk ay pneu mbaa muy toj otoy jàmbur mbaa muy yàq yëfi jàmbur, di nga wax ak moom. Fi mu toll daal luy jot jot na ci loolu. Am na loo xam ne bu nu ko bàyyee sëñ bi, Sëriñ Saliou radiyallahu anhu daf maa waxoon ne ma am na loo xam ne kenn du ci laaj ndigal, da ngay xam ne sa waru gar la nga taxaw ci nga def ko. Waaw, maa ngi jéggulu ñëpp na kàddu yi, waaye lii bu ñu ko defee, képp koo xam ne sëñ bi responsabilisé na la, ñoom responsable yépp ñu daje ci kanam sëñ bi wax ak murid yi, murid yi wax ak seeni doom, wax ak jullit yi, jullit yi wax ak seeni doom, wax ak sénégalais yi ñu wax ak seeni doom, góor, jigéen, mag, ndaw. Yaakaar naa bu ñu ko defee, man na ci sama bopp, bu soobee Yàlla dinaa seeti kilifa yi. Bu ma seetee kilifa yi.
Wax leen sama xalaat. Bu ma ci jógee, dinaa seeti ñi nga xam ne ñoo di ay leader politique ak waa société civile ak ñëpp, wax ak ñoom ci réew mi, ndax itam bu ñu seetaanee bu réew mi yàqoo, ñun ñëpp la yàqul. Wasalaam.